Moustapha Diakhaté fa caa yokk na Sonko li muy wax dëgg bëriwut, waaye keroog nag fa wax dëgg mooy bi mu waxee ne Jomaay fa manque autorité, maanaam amul.
Mooy loolu daal, père je t'aime. Waaw, parce que man dama ko bëgg.
Ah.
Waaw, ndax dese ak muus tuuti, mais boo génnee da ngay ànd, da ngay taxalikoo sa sago ak yenn kii, ndax xam nga père mag nga, père mag la, wax dëgg Yàlla.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221. Tey nag ñu ñëw ci émission li ci réew mi, ma ciy ànd nag ak sama jumeau DJ Prince. Prince, nuyu naa la. Amiin yaa rabbi.
Ci bët bu aay.
Amiin, amiin.
Waaw, cat ak làmmiñ, musiba ak balaa.
Amiin.
Donc di am mbégte, contentement saa su ne. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Xam nga di bégati toog ak sama jumelle bi ñuy wax naa la ko. Dinaa la saa su ma xëyee am envie toog ak moom, te su ma amee envie toog ak moom rek am envie reetaan, su ma ci jugee rek damay am envie nekk ci li ma war a nekk. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Marème, maa ngi leen nuyu.
Ah, kon ma dellu fayaat la rek.
Kon Yàlla na Yàlla nangul ñu fay, bu ñu ko nangulee ba pare fulal ñu ko, te bu ñu ko fulalee mu doon lu gën si ñun te gënal ñu, gën si suñu mbokk internet yi, incha Allah. Jërëjëf Marème.
Prince, tey loo ñu indi tegal ñu ko si table bi?
Waaw Marème, balaa ñuy ñëw ci li ñu indi, xam nga man nee naa ñoom seen mbégte mooy suñu bànneex ba tey. Te ku ne xam na ne Buzz Actu, voilà, donc Buzz Actu, ku ne xam na ne moom bu ñëwee li nga xam ne mooy def buzz, moo xam mu neex, moo xam mu naqari, maanaam bépp nouvelle da la koy indil, tegal la ko ci table bi. Bu ko defee ne ba pare ànd ceeg ñoom, commentaire ci ak ñoom. Donc loolu noonu yaakaar naa ne Buzz Actu rek lañ ko mën a amee.
Fii rek lañ ko mën a amee.
Donc 221 mooy 2 2 1 bi bu baax bi la. Mbokk yi, moo ngi noonu. Aca gars yi, su baaxee ñu dem. Tey nag li ñu indi bokk na ci dañuy dem déglu revue de presse, waaye am na ci loo xam ne tamit doy na waar, moom la jamono ji ñëpp di coow, mooy que chauffeur bi nga xam ne moom moo génn àdduna fële ca Maroc. Am ci yeneen affaire yoo xam ne doy na ci waar trop. Xam naa ne bu ñu ci xuusee tuuti dinaa la ci gën a leeralal, bu ko defee ñu waxtaan si, faram fàccee ko, incha Allahu rabbi. Donc yooyu tey moo fi ñëw.
Léegi dañuy njëkkee ci revue de presse bi wala?
Waa yaay décidé wala ñoom ñu décidé rek, yaa ci xool boo ci bëgg rek, après ñu dem ci, incha Allah.
Ah, kon léegi nañ njëkkee ci revue de presse.
Waaw, wala ñu bàyyi suñu réalisateur moom mu xool nu mu def. Noo def rek, foo ñëw après ñun ñu jàll foofu noonu, amul problème, maa ngi lay xaar.
Laan bikum. Jomaay ak Sonko ñi jiite réewum Sénégal xamuñu dara, fa ñuy tëñëx tëñëxi, fa ñuy jaxase rek ak a jàpp nit ñu defu dara di leen tëj kaso. Moustapha Diakhaté moo ko wax. Le Quotidien yéene kaay ne démb fa doon janoo ak taskatu xibaar yi, waaye kàddu yoo xam ne weñ wu ci dal dee moom la jëmale ci ñi jiite réew mi, fa ñaawlu seen doxalin, fa dal seen kaw, fa leen a dugg, fa leen a attaqué, ñu yéet tët xamul lu mu leen bàyyil. Yéene kaay bi ne moom koy fa génn kaso rek soobuwaat ci làmb ji, ndax fa wax ne kàddu yi nga xam ne faa ko fi waxoon ba tax ñu jàpp ma tëj ma kaso, faa leen di xamal ne gis nga kàddu yooyu ñii lu gën a garaaw loolu sax moom laa leen war a tuddee, mooy ñoo xam ne xamuñu dara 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 dara. Moustapha Diakhaté fa caa yokk na Sonko li muy wax dëgg bëriwut, waaye keroog nag fa wax dëgg mooy bi mu waxee ne Jomaay fa manque autorité, maanaam amul kilifteef ci réew mi. Nee na dëgg la, ndax moom keroog bi mu waxee loolu Jomaay fa ko waroon a kaj dàq ci biti comme na ko Senghor defee woon ci atam. Fa ëlbatiku ñaawlu doxalinu procureur, na ko faa lay xamal leen dese na la 90 ak 908 ay mandat de dépôt ngir mu mën a tëj sama gémmiñ gi, maanaam ci gàttal delluwaat ci kaso ga moom laa yemale. Faay wax ba Sàmba di ca dem ba faa leen di critiquer, ma xool lu ngeen mën ci man.
Waa Prince, ñoo ko déggandoo, gis nga li journal yi wax.
Waaw, man day li ma ci jaaxal mooy père Moustapha Diakhaté moom vraiment moom pa boobu man mooy loolu daal, père je t'aime. Waaw, parce que man dama ko bëgg.
Ah.
Waaw, ndax fit weesuwul ñu teg la ay yenn affaires yi nga dugg génn ne da nga ciy delluwaat.
Ah, moo ma jaaxal.
Waaye est-ce que nekkul fa mu jugee moo neex? Peut-être fa mu jugee moo neex.
Kaay nag ma wax la nag fañ nekk noonu.
Waaw.
Nekkul baadoola yi si kii yooyu la ñuy nekk de.
En tout cas nee na daal moom li muy wax bu ko 98 plainte nekkaatoon sax. Moom du tee da koy wax, ndax nee na Sonko suñ président ak suñ premier ministre dañuy tëyëx tëyëx rek di dem. Moom de moo wax de, ma ne ko yaa ko sañ.
Est-ce que ñëwewul tàngaay boobu?
Am nga ci droit.
Am na ci
Peut-être père tàng na de, jamono ji tàng na de, te Dakar tawagul. Ah, wala bu fekkee kiiwu Dakar bi la nekkoon tamit, ah mooy loolu daal, en tout cas doy na waar.
Est-ce que wóoluwul boppam tamit te li mu wala li mu wax tamit?
Ah, wóolu sa bopp de ñaar yi, man de man wóolu naa sama bopp ba mu des ñaar yi. Wóoluwuma sama bopp ci dee, wóoluwuma sama bopp ci kaso.
Vraiment.
Waaw, ponkal yi fi jaaroon yëpp ba ñu duggee, ba ñu génnee la ñuy expliquer bokkul.
Billaay.
Waaw, gis nañ.
Sooy dugg gaynde ngay doon, waaye sooy génn muus ngay doon.
Muus sax lay tane. Xam nga muus di nga dese ak muus tuuti, mais boo génnee da ngay ànd, da ngay taxalikoo sa sago ak yenn kii. Te xam nga père mag nga, père mag la, wax dëgg Yàlla. Ah, ñun de yéene woon nañ la leneen loo xam ne ni wax dëgg Yàlla bañ see débattre quoi, macha Allah. Vraiment. Mais nag loolu noonu yëpp, xam nga, waaw, ñun moom suñu xalaat bu rafet rek la ñuy am di ko wax. Te yaakaar naa ne suñu papa la, suñu ko yéene woon, yéene nañ la jàmm. Waaw, ñi fi Yàlla teg moom te Yàlla teg leen fi te Yàlla rek tax, nañu ànd ak ñoom, sinon rek après day am leneen lu mu niru quoi.
Non, soo xoolee sax instant yi nii moom, wax dëgg fa neex, dëkk bi changé na lu bari.
Waaw, non.
Bari changé na.
Dëkk bi changé na, moo tax ci biir ci biir Waaw, ci biir yéenekaay bi noonu ci laay ñëwee ak yow, ndax boo xoolee lan moo tax nga xam ne changé na.
Moo tax foog rek ñu siy jàpp.
2021, or bi, ci or bi laay ñëw nii. 2021, boo xoolee ci nguuru Macky Sall boobu, ñu or bi ñu ngi ci am lan 18 milliards. Instant yi nii yëg na ba 41 milliards. Waa léegi da ngay imaginer.
Mais Tamit 41 milliards, est-ce que tamit ñun gis nañ suñu bopp?
Waaw, non, mais loolu du instant bii nga ciy gis. Xam nga ñun lan moo ñu intéressé? Li nga xam ne ñun ñoo ko moom, muy or, muy zircon, muy pétrole, muy gaz, comme ni ñu ko waxee sànq, ñun ci dëkk bi dañ ciy gis suñu bopp. Dëkk bi maanaam li ñuy liggéey muy nekk ci dëkk bi, ñun ñu ciy gis suñu bopp quoi. Ça veut dire que du am na loo xam ne da nga koy, yow yaa koy compléter sa bopp. Ni nga koy compléter sa bopp mooy yow yaay xëy nga dem liggéey, comprendre nga? Loolu ay kii personnel la. Mais li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, loolu ñun war nañ ci mën a waroon ne man amuma si rek, kon warul baax. Mais Sénégal instant bii nii, xam nga fi ñu toll, imaginel 18 milliards ba 41 milliards.
Macha Allah.
Loolu vraiment c'est extraordinaire.
Macha Allah, non, def nañ chiffre d'affaires franchement.
Voilà, 18, yow dolli waat nañ ci presque beneen 18 ba am leneen luñ ci dolli. Kon loolu noonu déjà kon 100% bénéfice.
Tuuti tuuti ñu triplé ko.
Waaw, voilà, donc tuuti ñu triplé ko. Kon loolu noonu ñun duñ def lu dul sant leen si, gërëm leen si bu baax a baax a baax. Xam nga jiite dafa metti, jiite dafa metti. Kon nag bu loolu amee, changement yu bëri di am, soo gisee ñuy renégocier yenn contrat yi nga xam ne ni vraiment ba defoon nañu ko, xam nga, te ñun daawuñ si gis suñu bopp. Yow moom li nga moom ba pare, ñu ñëw ne la lii nga moom, nii nga koy nii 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 nga koy defee. Xam nga loolu kenn mënu ko daal. Vraiment.
Mais dëkk nag foog mu am opposant. Peut-être des fois nit ki mën na di liggéey sax moom personnellement ba ñëpp Sénégal yëpp xam ne, mais opposant moo mel noonu.
Waaw, mais xam nga booy opposé wu, na nga opposé wu ci li nga xam ne yow booy wax sax, même bu fekkee da nga opposé wu, mais li nga xam ne jaar na yoon, wax ko quoi.
Waaw, loolu moom
Waaw, mais bul opposé wu di wax li la neex. Man su may opposé woon te ak yow, yow boo jaaree yoon damay nangu ne ah, moom de wax dëgg Yàlla lu may opposé wu moom vraiment mën na yor réew, vraiment mën na yor place am, mën na gérer, mën na kii nii. Mais tey yow noo def ñu ne baaxul, te duñu gis yow mukk sa li nga xam ne mooy sa lu rafet.
Moo tax ñu ne Sénégal état nekk fi état rek dafa mel.
Waaw, donc mooy loolu. Mais nag boo xam nga boo ci nekkee koo xam ne da nga am fulla ba pare comprendre sénégalais, non, barke Yàlla kenn mënu laa tere yegg fi nga jëm, parce que départ boo gis day metti.
Sénégal moom gëmm rek dóor moo la
Nguur moom vraiment moom wax dëgg Yàlla lu lu metti la, lu naqadee gérer la.
Dafa metti.
Mais ñu
Rawatina nga fekk fi ay yàqu-yàqu.
Voilà.
Nga war a ñëw defar.
Defar.
Commencé.
Waaw.
Day metti.
Xam nga looy mottali ak looy defar ak looy commencé ak looy door a commencé bokkul. Kii door a commencé mën na ñëw am sens commencé rek mu yegg. Ki nga xam ne moom dafay continuer mën na ñëw, Yàlla may ko continuité bi mu jàll yoon. Mais ki nga xam ne dafa war a ñëw toj ba pare defaraat, kooku moo am problème.
Day am problème.
Waaw, léegi yow léegi bu fekkee ne yow Marème da lay wax ñu dégg la benn koñ ne la ah, koñ bi kat lii moo fi am, mais dañ ko war a changé, bandi yaa ngi fi bari trop. Mais Marème, boo ñëwee tey balaa ngay def dara, bandi yi ngay njëkk a wàññi ba ñu jeex tak ba pare nga door a booy defar koñ bi, nga door a defar koñ bi. Mais defar yo wax nii rek dafa yomb, mais jëf mooy. Mais ñun xam nga la mooy suñu doole, war leen a mën a accompagner, war leen mën a dimbale si suñu doole, suñu xam-xam, ak ba pare li ñuy def ñu koy wan ñenn nit ñi. Parce que boo xoolee problème boobu am na, ñoom dañuy ñu ngi liggéey liggéey yu am solo, mais des fois day pour mu génn yombul quoi. Waaw, donc nag ñun genre yi nga xam ne ñun ay porteurs de voix la, ñun ñoo war a mën a jàllale yi nga xam ne nguur gi def na ko, xam nga, muy lu rafet te duñ si xool dara nag. Après keneen bu ñëwaatee, ñoom dañ fiy jógee, keneen bu ñëwaatee continuité bi mën a jaar yoon, ñu teguwaat ci lenn li. Comprendre nga? Loolu dong la. Magi jaar na fi, fii la mënoon a yem, yem na fa, mënu si woon dolli dara, jeexal na. Ñii ñoo fi nekk, nañ leen ñaanal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex ak taysiir ba fi ñu bëgg a yegg, donc Yàlla yeggale leen ko quoi.
Amiin yaa Rabbi, dañu am njort bu rafet sax nag.
Mooy loolu, njort bu rafet.
Nit sax Mënoo kaa jiital ba pare.
Si.
Tamit aussi di ko faxasal. Te Sénégalais moom moo lay jiital.
Si. Waaw.
Moom moo lay faxasal.
Waaw, mais loolu moom fi lañ ko fekk.
Dañ ko fekk.
Loolu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Waaw, parce que loolu moo nekk ci biir famille, xam nga, nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon waxuma laa ci ki nga xam ne bokkul ak moom dara lu dul Sénégal bi nii.
Waaw, donc mooy suñu président, moom la Yàlla jiital, jiital nañu ko. Buñ ko jiitalee, Yàllaa ko jiital, buñ ko jiitaloo, Yàllaa ko jiital. Kon nañu nangu li Yàlla def, xam ne lii nii kat moom mooy.
Olof Njaay sax dafa am lu mu wax si njiit.
Ah, tey yaay laala ci Olof Njaay. Cëm dégg na, bismillah.
En tout cas Olof Njaay nee na ku jiitu ñu yab la. Ku jiitu ñu jëw la. Ñaar yooyu mënoo nekk njiit ba pare doo ko am.
Dëgg la.
Soo jiitoo, ku la war a yab dina la yab, ku la war a yab dina la yab. Soo jiitoo tamit, soo wanee ginnaaw dañ lay jëw.
Moo ngi noonu nag.
Moo tax yow miy njiit yaay comprendre loolu.
Waaw, moo ngi noonu.
Yaatal sa xol.
Moo Jeex na tak.
di jéggale. Di jéllale.
Jeex na tak. Réew mi yaakaar na ne réew mi tolloon na foo xam ne nii bi mu fay tollu dëgg dëgg dëgg, wallahi ku mel ni woon Sonko yombul woon. Jug taxaw jàkkaarloog nit ñi ne leen li ngeen def du yoon. Ku toll ni état nga nangoo jàmm santeeg moom ne ko waaw, xam nga dalanteeg moom ne ko li nga def du yoon, lii ak lii ak lii. Donc loolu noonu kooku yaakaar naa ne am na beneen njort bu rafet, surtout instant mu nekk mu stable nii, am na beneen njort bu rafet boo xam ne moom la yéene Sénégal, mais pas ay jàdd jàddal wala ay dugg ak a génn. Mais yàqkat yi nag moom foo ñu nekk fi di yàq, tax àdduna moo demee noonu. Bu amee ñuy defar, foo mu am ñu yàq, te loolu sax mooy mën a defar àdduna. Waaw, bu ñëpp ne gongo rek, bu boobaa naagu da lay yomb.
Dalay yomb.
Waaw, donc ñu ngi leen di ñaan ne leen chiffre bi Yàlla na gën a yokku. 41 milliards yi Yàlla na doon ay 50 milliards, ay 70 milliards, ay 100 milliards, pourquoi pas 1000 milliards.
Ñu ciy gis suñu bopp.
Non, dañ ciy gis suñu bopp. Ay réew mi dina dox de, réew mi dina dox de. Man maa ngi commencé jàng métier sax, ndax xam naa ne réew mi day dox. Projet 2050 bii nii, non, incha Allah on va réussir, ñun ñëpp dañuy réussir. Waaw, donc Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Basirou, Yàlla defal la jàmm yow ak sa premier ministre, ngeen booloo nekk benn, xam nga. Waaw, Yàlla may leen jàmm, sutura, wërsëg, yaa ma gën a xam daal, ndax seen wërsëg mooy suñu wërsëg, seen suturaay suñu sutura, seen jàmm mooy suñu jàmm. Waaye bu demee loolu, dorog bi doy na waar.